Waaw, li ma yëg mooy li doomi réew mi yëpp yëg. Li ma yëg mooy li kuy républicain yëg. Li ma yëg mooy un fidèle moo génn àdduna. Li ma yëg mooy ku bëgg réew mi dem na. Ku amoon fidélité par rapport ak ses amis, son parti, l'État. Koo xamante ni nii mënoon na garder secret d'État dem na. Ousmane Tanor Dieng dem na, yóbbaale na yu bari ay secret, ndaxte daawul wax lu yoonam newul. Réew mi bu yëngoo it doo dégg Ousmane Tanor Dieng mu wax lu ñaaw. Toujours waxam benn la, waxam gàtt na, ndaa maanaam waxam bariwul. Li muy wax yëpp mooy wax luy jariñ. Bu naree wax lu ëpp sax mu noppi. Ku mel noonu nag état daf koy soxla, ku mel noonu réew daf koy soxla. Boo gisee ñëpp ñëw teew nii, c'est parce que ki fi jóge la. Ki fi jóge moo fort ci Sénégal, moo fort ci sunu diggante, un grand diplomate la, moo fort sunu diggante ak yeneen réew yi. Ba tax na tey jii li ñuy def mooy jaale le président de la République, jaale état.
Su ma la déggee nga ne nit ku dal la, donc dalam boobu dafa firndeel bésam bi tey aussi.
Waaw, boo gisee ñëpp ñëw nii ni mu mel ak jikko, lii jikko la, lii jikko moo koy joxe. État bi taxaw, ñëpp taxaw, jikko koy joxe. Parti politique yëpp a ngi ci kaw, amul parti bii, amul parti bee, ñëpp jàppee woon nañ ko mbokk. Ah, dafa amoon jikko joo xamante ni jikko un homme d'état. Waaw, Ousmane Tanor Dieng li mu xam bari na, waaye kenn mësu koo dégg ñu ne Ousmane Tanor Dieng moo dem ci yéenekaay bi moo fi wax nii, wala moo dem ci rajo moo fa wax ne. Toujours wax yi mu doon wax ay wax yu jub la, wax yi mu doon wax wax yuy jariñ réew la, wax yi mu doon wax wax yu baax la yoo xamante ni vraiment tey ku fi ñëw rek di nga xam ne ki fi jóge ku Sénégal fonk la. Li nu war nag mooy ñaanal ko te roy, ñu roy te ñu xam ne it àdduna nii la demee, àdduna dara saxu fi, lépp fii jóge, ndombal tànk yeeg, robb yeeg, garaat yeeg, médaille yeeg, léppay dem. Kon bu loolu amee nag, boo ci tollee da ngay ma am jikko joo xamante ni bis boo fi jógee am lu mel nii. Jikko moo ko ko may. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.